Mbokk yi, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuwaasilu ba léegi alqiraa fi darsina sharxi kitaabi tawxid. Ñu ngi taxawoon ci dars bi weesu ci baab ma jaa fi tanjim, baab ma jaa fi tanjim. Jotoon na romb wax bi mu tuxal ci al-Buxaari fi saxiixi, qaala Qataada: xalaqa Allahu haadihi nujum li thalaas: zinatan lissama wa rujuman lishayatin wa alaamatin yuhtada biha, faman taawala fiha gayra dalik faqad axtaa wa adaa nasibahu wa takallafa ma la ilma lahu bih. Jotoon na romb ci dars bi weesu, ñu doon leeral lenn lu jëm ci at tanjim. At tanjim, waxoon nañ ni lii di at tanjim mooy an nazar fi nujum, an nazar fi nujum lil istidlaali biha ala taasiiri wa taysiir. An nazar fi nujum lil istidlaali biha ala taasiir wa taysiir. Ni at tanjim mooy xool ci xool biddéew yi ngir lan? Ngir tettatloo ci biddéew yi ci lay jeexintal ci kaw suuf, imma lay jeexintal ci kaw suuf wa imma lu lay yombalal ab mbir bi nga bëgg, ab mbir. Looloo tax waxoon nañ ni fal ulama, boroom xam-xam yi, duñoo xaaj ak tanjiim ci ñaari xaaj. Yanqasimu at tanjiimu ila qismayn. Loolu romboon na, mooy tanjiimu taasiir wa tanjiim at taysiir, tanjiim at taasiir wa tanjiim at taysiir. Romboon na tamit ñu wax ni lii di tanjiim at taasiir, tanjiim at taasiir mooy ba léegi an nazar fi nujum, an nazar fi nujum li itibaari taasiriha fi lxawaadis alkawniya aw al ardiya, mooy xool biddéew yi ngir jàpp ni, ngir jàpp biddéew yi am na luñ mën a jeexintal ci xew-xew yi xew ci kaw suuf. Waaw, mooy xool biddéew yi ngir jàpp ni biddéew yi am na lu ñu mën a jeexintal ci alxawaadis alkawniya, ci mbir yay xew ci suuf, ci mbir yiy xew ci suuf. Ni tanjim at taasir, tanjim at taysir mooy ba léegi an nazar fi nujum lil istidlaali biha, lil istidlaali biha ala al axwaali wal jihaad, mooy xool biddéew yi ngir tettatloo ci ay yenn ci ay mbir, ci ay saison taw, waxtu taw walla waxtu bi taw di jeex, walla xamee ci penku walla ndeyjoor walla càmmoñ, ngir jàngee ci mbir yooyu. Ñaareelu mbir bi nag waxoon nañ ni mooy leen tanjim ak taysiir, loolu jaiz inda al jumhur wa huwa saxiix, loolu mooy li gën a wér. Jaiz inda al jumhur wa alamat wa bin najmi wa alamatin wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun.
Dagan na, maanaam loolu indal jumhur jaiz, dafa dagan. Amma nag tanjim at taasir bu ñu wax léegi mooy lan? Mooy xool biddéew yi, xool biddéew yi ngir jàpp ni biddéew yi am na lu ñu mën a jeexintal ci mbir yi xew ci kaw suuf. Loolu boroom xam-xam yi bëri duñ koo xaaj ila thalathati aqsam, ci ñetti xaaj, ci ñetti xaaj. Bi si jiitu mooy itiqaad kawni nujum mustaqillatan bi taasir mudabbiratan lil kawn, hada kufrun akbar, hada kufr akbar, shirk akbar. Mooy fas ni biddéew yi, fas ni biddéew yi ñoom du ñoo féetewoo am lu ñuy jeexintal ci kaw suuf, am lu ñuy doxal, lu ñuy organiser ci kaw suuf si, biddéew yi ñoo koy def. Hada shirk akbar. Boobu xaaj, boobu xaaj ci ilm, boobu xaaj ci tanjim at taasir, kufr wa shirk akbar. Ñaareelu xaaj bu borom xam-xam yi xaaj tanjim at taasir mooy itiqaad ba léegi kawni nujum murshidatan ila al ghayb, murshidatan ila al ghayb, dallatan alayha bi ixtilaafi, bi ixtilaafiha aw bi iftiraqiha. Mooy léegi jàpp ni biddéew yi lu mën a gindi doomu aadama bi la, lu mën a gindi nit ñi la, ngir ñu xamee ci lenn ci kumpa yi, lenn ci luy ñëw yi. Ni biddéew yi léeg-léeg dajaloo bi ñuy dajaloo ab béréb wala teqatloo bi ñuy teqatloo ab béréb, loolu mën nañ ci xool xam ni suba nangam bi dana am suba, wala weer bi, wala weer bi di ñëw lii dana xew wala lii dana xew. Fa hada kadalika shirkun akbar wa kufrun akbar. Loolu tamit ba léegi bokkaale bu mag la, weddi Yàlla bu mag la. Ama naw thalis, ama naw thalis ci tanjim at taasir mooy itiqaadu kawniha sababan gayra mustaqil bi taasir, bal taabiun qadar Allahi jalla wa ala, taabiun qadar Allahi jalla wa ala. Mooy jàpp ni léegi fas ni biddéew yi sabab lañ kese, sabab lañ, nekkut ñoom ñooy jeexintal, waaye loolu dafay ñëw di topp, loolu sabab boobu dafay ñëw di topp ndogalub Yàlla azza wa jal. Loolu la borom xam-xam yi wuute bayna al jawaaz wal xurma, ndax dafa dagan wala dafa xaram. Wa asaxu al qawlayni, la gën a wér ci ñaari wax yi mooy al jawaaz, mooy dafa dagan. Wa hada ixtiyaar cheikhul islam Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi, ni kalwaaqi, kalwaaqi fi alxusuuf, alxusuuf walkusuuf waljazr walmadd, comme ni ñuy tettatloowee ci biddéew yi ci sabab, ñi mën nañ indi ñi biddéew yi mën nañ nekk sabab ci lan? Kusuuf mooy naaj bu muur wala weer bu muur wala suuf su yëngatu, wala al jazr wal madd mooy marée basse wala marée haute, marée géej gi nas wala géej gi daldi fer, ci sabab déplacement yenn ci ay biddéew. Loolu borom xam-xam yi di ñuy wax ni loolu bu nit ki ida urifa dalik bi tariqin saxiix, bu nekkee loolu xam nañ ko ci yoon bu wér, wa atuqida dalika sababan, ñu jàppee loolu sabab, yakunu jaizan wala yakunu shirkan, dafay daal di dagan, dafay dagan, du nekk bokkaale Yàlla. Bu nekkee bokkaale Yàlla rek mooy lan? Mooy rufia hada sabab fawqa qadrihi almaduni shar'an. Bu nekkee shirk mooy bu nekkee shirk mooy lan? Mooy rufia hada sabab fawqa qadrihi almadun shar'an, mooy yëkkati nañ sabab boobu kem dayo bi ko sharia jox, kem dayo bi ko sharia yemale fa foofu nag yakunu shirka, foofu dafay nekk bokkaal Yàlla. Amma loolu moo jiitu woon doon ko wax ci lan? Ci at tanjim. Amma gannaaw ba al muallif rahmatullahi alayhi tuxalee waxu alqataada, dafa wax ni wa kariha, wa kariha Qataada taallumu manazili alqamar.
Wa lam yuraxis fihi Ibnu Uyayna, zakarahu Xarbun anhuma, wa raxasa fi taallumi almanazil Ahmad wa Isxaaq. Xool mu ne tarajim Ibnu Uyayna, bi maanaam Sufyaan Ibnu Uyayna, Xarbun, ay Xarbun Alkirmaaniyu min jillati ashaabi Ahmad, dafa bokkoon ci ñu gën a màgg ci ashaab Ahmad. Ahmad bi maanaam al imam Ahmad al maaruf Ibnu Hanbal, wa Isxaaq ibn Rahuya aw ibn Rahaway. Mu ne kariha Qataada, kariha Qataada. Alkaraha inda salaf yuraadu biha altahrim fi lgaalib. Alsalaf bu ñu itlaaqee baat alkaraha, liñ ci nam mooy altahrim, lu xaraam ci lu gën a bëri. Loo tax mu ne wa kariha Qataada taallum manazil alqamar. Dana ñëwi léegi ñu wax mal muraad ci lan hada taallum. Wa lam yuraxis fii Ibnu Uyayna, lam yuraxis fii Ibnu Uyayna, zakaru Xarb anhuma, wa raxasa fi taallumi almanazil Ahmad. Loolu tax mu ne manazilul qamar, loolu romboon nañ ko, hiya allati yanzilu alqamar fi kulli laylatin manzila minha. Waxoon nañ ni weer bi dafa may wàccuwaay, alqamar dafa may wàccuwaay. Am na ka mu ne wa hiya 28 manzila, 28 wàccuwaay. Bi maanaa wàccuwaay bu nekk weer bi dafa yor beneen melokaan bu mu yoroon ci ba wees, ba mu mot 28, 28. Mu daldi nag nëb, mu daldi làqu lan, imma mu làqu 29, wala mu nekk benn fan lay làqu, wala mu nekk ñaari fan, mu nekk lan, 30, 30. Mu ne wa maarifatu zalik tusamma bi ilm lan, tasyir, mooy lu ñu waxoon sànq, maanaam jàng mbir moomu, weer bi ay wàccuwaayam. Loolu mooy xam-xam bi nga xamante dafay yombal nit ñi ci xam lenn ci ay wet, alqibla wala ndeyjoor wala càmmoñ wala ay yoon. Algarad min hada siyaq, limaada, lan moo tax al muallif rahmatullah alayhi mu naql fii waxu Qataada ak Ibnu Uyayna, Xarbun wa Ahmad wa Isxaaq? Bayaan xilaafu ulama fi xukmi taallumi manazil alqamar alladi huwa ilm tasyir. Dafa indi wax bi pour lan? Ngir wone wuute ba nga xamante ne borom xam-xam yi wuute nañ ko ci jàng wàccuwaayu weer bi, ngir lan? Ngir yombal, ngir yombal, déet ngir lan ni am na lu muy jeexintal, ngir yombal. Mu ne alladi algarad minhu al istidlal ala al qibla, comme ni nga ko waxoon léegi, mooy jubluwaay bi amaa na nga xamee ci qibla, wa awqaat alsalawat, waxtu julli yi, wa maarifatul fusul, xam noor, nawet, yu mel noonu. Fa ida kaana hada ixtilaafuhum fi hada annaw alladi la maxdura fii xasman lil madda li an la yatawassalu ila al mamnuu. Bu nekkee salaf du ñoo wuute, du ñoo wuute ci xam-xam bi ngir lan? Te la ngir lan? Ngir tëj bunt, ngir fatt bunt bu mun yóbbee nit ñi ci luñ tere, ànd ak cosaanu mbir mi lu dagan la, ànd ak cosaanu mbir mi lan dafa dagan, waaye wuute nañ ci ngir lan? Ngir tëj bunt ak fatt bunt yu mën yóbbee nit ki lan ci dugg ci lu xaram. Fama baaluka bi man'ihim min taallumi ilmi taathir. Waaw, kon jarul laajte salaf lan li ñu wax ci lan, ci jàng lan manazil al qamar, ngir xam wala fas ni am na lenn lu ñuy jeexintal, alladi huwa dalalun wa xatar, la shak ni loolu kufr la wa huwa shirk. Qaala wa an Abi Musa qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Thalathatun la yadxuluuna aljannata: mudminu alxamr wa qaatiu rrahim wa musaddiqun bissixri. Rawahu Ahmad wa Ibnu Xibban fi saxiixi. Abi Muusa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qays, saxaabiyun jalil mashhur, maata bil Kuufa sana 50. Ni wax na hada al xadis, borom xam-xam yi wuute nañu ci wéram, bëri na yeneen yoon yu mu ñëw, waaye yoon yëpp laa taslam min daaf, dafa feebar. Looloo tax aksarul ulama, lu ëpp ci borom xam-xam yi, atte ni xadis bii ni wérul, dafa feebar. Amal maana saxiix, wér na. Ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: thalathatun laa yadxuluuna aljanna. Ñett, ñett, ñett a ngi nii, laa yadxuluuna aljanna, duñ dugg aljanna. Hada min nusuusi alwaid allati tumarru kama jaat. Ñett a ngi nii duñ dugg aljanna. Mu jox mudminul xamr, dana ñëw léegi, wa qaatiu rahim wa musaddiqun bi sihr, bi sihr. Hadihi nusuus, nusuus yii nii mu ne hada min nusuus alwaid allati tumarru kama jaat. Ahadis yu bëre yuy ñëw, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni ku def lii du dugg aljanna, comme fii. Boroom xam-xam yi ak kuréel yi dañ cee wax ay wax yu bëre. Bu nekkee mazhabul xawaarij wal mu'tazila, bu nekkee mazhabul xawaarij wal mu'tazila, dañu wax ni kooku yakunu kaafiran, ku def benn ci mbir yakunu kaafiran, yéeféer lay nekk. Lu dul alxawaarij wal mu du ñuy wax ni ku ko def dafay nekk yéeféer, dafay nekk yéeféer. Al mu'tazila ñu bàyyi ko diggante manzila bayna manzilatayn, du ñuy wax ni ah, bu ko defee de nekkul jullit, nekkul yéeféer, mu ngi ci diggante bi, nekkul jullit, nekkul yéeféer. Amal xawaarij wal mu'tazila, ñoom ñaar ñépp nag dëppoo nañ ñi ka def benn ci mbir yi wala yeneen mbir wala yeneen xadis yi ñëw ci tëkk bu mel nii, bu deewee fa xaalid muxalladun fi naar abadal abidin, bu deewee moom safara lay sax dàkk, du fa génn mukk abadan. Waaw, wa hada la yasax, loolu hada al madhab inxiraafun wa dalal, déedéet. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne hada al waid fi man istaxalla hada al fi'l, fi man istaxalla hada al fi'l, ni tëkku bi dafa ñëw ci ki nga xamante ne moom dafa sàkku daganal mbir yiñ fi tudd, dafa wax dafa dag, dafa dag. Loolu tamit laa yasex, wérul. Ngir bu ñu waxee mudminul xamr, koo xamante ne moom dafay, dana ñëw ci kanam, koo xamante ne moom dafay sax, dafa sax ci naan sàngara, daay man muy naan sàngara, ni dafa sàkku, da koo sàkku daganal, moo tax ñu ne du dugg aljanna mukk abadan. Ñu ne déedéet, loolu mënta nekk, ngir man istaxalla shay'an, man istaxalla waxidan min hadihi al umur yakunu kafiran wa in lam yafalhu. Bu sàkkoo daganal, ku wax ni sàngara dagan na masalan, ku wax ne sàngara dagan na, kooku yakunu kafiran, donte naanul sàngara, donte naanul sàngara, yakunu kafiran. Kon hada al mazhab tamit déedéet. Ñetteelu wax bu ñëw ci nusuus yu mel nii, ni kama qaala Cheikh, hada min nusuus al waid, lii dafa ñëw ci lii ay bind, ay texte la yu ñëw di tëkku, di tëkku. Amirruha kama jaat, romb leen ci comme ni mu dikkee rek. La yadxulul janna, la yadxulul janna, li ñuy wax, waaw, du dugg aljanna, di dugg aljanna. Lu dul loolu nag, lu dul nag ni loolu laa yaani anna saaxibahu yakunu kaafiran. Waaw, du ñu wax nag ni duñ koy romb, la yadxulul janna, la yadxulul janna, Waaye ànd ak loolu du ñu wax ni lan dafay nekk yéeféer, ngir yeneen ahadis yu bëri yu ñëw di wane ni ahlu tawxid am na ci ñoo xamante ne dinañ dugg safara, génnaat dugg aljanna, dugg aljanna. Hada qawl. Amma al qawlu al axir mooy nusuus yi laa yadxuluuna aljanna, du dugg aljanna, ne hada nafyun mutlaq. Lii du ñu wax ni hada nafyun mutlaq, dàq bu ñu boyal la. Wa nafyul mutlaq yuxmalu ala al muqayyad, yuxmal ala al muqayyad. Dàq bu ñu boyal loolu, duñ koy delloo ci texte yi nga xamante ne dafay ñëw di ko tënk, comme niñ ko waxee woon léegi. Waaw, nii ahadis yu bëre ñëw na di wone ni ahlul kabair, loolu da bokk ci aqida ahlu sunna wal jamaa, ni ahlul kabair, borom bàkkaar yu mag yi, duuna shirk la ñu wax nag. Waaw, borom bàkkaar yu mag yi, duuna shirk, ña faatu ci ay bàkkaar yu mag fekk du bokkaale Yàlla, fekk loolu du shirk, ñu ngi ci ronu coobareeb Yàlla. Am na ci ñoo xamante ne Yàlla mën na leen jéggal, da leen di jéggal. Am na ci ñoo xamante ne dinañ leen mugal, dinañ leen mugal kem lu tolloog seeni ñaawteef yooyu ak seeni kabair yooyu, waaye seen mujjanteel nag aljanna lay nekk. Ay ahadis mutawaatira yu bëre ñëw na di leeral loolu. Almuhim, thalathatun la yadxuluuna aljanna. Ñett bi si jiitu mooy mudminul xamr, ay almudaawim ala shurbiha xatta maat walam yatub. Mooy koo xamante ne moom dafa sax naan sàngara, dafa sax di naan sàngara ba mu faatu te tuubu ko, te tuubu ko. Waaw, loo tax fal xamr, sàngara, loolu min al kabair, dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Sàngara dafa xaram bil kitaab wa sunna wal ijma. Sàngara dafa xaram ak lépp, ab lépp luy taxaw taxawaayu sàngara. Waaw, bière yi ñuy naan, sàngara yi ñuy jaay dafa xaram. Li ñuy tux, yi ñuy tux, yi ñuy log, yi ñuy pikiiru, kulluha muharrama, lépp dafa xaram, lépp dafa xaram. Mudminul xamr, alxamr maa yuxatti al aql ala wajh al lazati wa tarab, loolu mooy xamr. Sàngara mooy lay muur xel, lépp lu ñëw di muur xel, moo xam da nga kaa naan, moo xam da nga kaa fóon, moo xam da nga kaa pikiiru, moo xam lépp luy ñëw di muur xel. Waaye nag ala wajhi ladha wa tarab, mooy ci ban anam nag? Ci anam nag bànneex. Waaw, ci anam bànneex, loolu lañ tuddee sàngara. Loolu tax albanj masalan kenn du ko tuddee lan xamr, doonte dafay muur xel. Masalan tey jii tey anesthésie, bu ñu la jëloon defal la anesthésie, sa xel day dem wala du dem? Sa xel day muur wala du muuru? La chaque dana muur. Waaye loolu kenn du ko tuddee xamr, du nekk xamr. Lan moo tax? Nekkul ala wajhi lazati wa ta, nekkul nit ki ci bànneex la koy jëlee. Sàngar nit da ci am plaisir, mooy loolu day muur xel ci plaisir bu mu bëgg, plaisir, loolu ñu tuddee xamr. Mais amaa bu nekkee leneen, kenn du ko tuddee xamr. Kon mudminul xamr, fal xamr muharram. Ànd ak loolu, fi hada zaman sàngara bëre na bëre, waay boo xamante ne moom dafa mel léegi dafa dagan. Min alaamati loolu ci màndarga yowmal qiyama. Waaw, kama qaala, comme yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ko xibaar, mooy jamono dina ñëw ay nit ñoo xamante ne yastaxilluuna al xamr wal maazif wal xariir. Mooy jamono dina ñëw nit ñi dinañ sàkkoo daganal lan? Sàngara wal maazif ak ay instrument de musique, ay musiciens, musique fa xaraam. Waaw, musique, bépp musique, waaw, musique naar, musique wolof, musique pël, musique séeréer moo ci yam, musique dafa xaraam. Waaw, wal xariir ak soie. Li ñu wax yastaxilluuna Duñ koy sàkkoo daganal mooy duñ koy def bëri anam def, duñ koy def anam bu bëri bëri ba mel ni lii léegi dafa dagan. Kama xasal fi hada zaman, comme noo amee jamono ji, sàngara dafa dagan léegi. Bu ñu waxee dafa dagan mooy nit ñi duñ koy def, duñ koy consommer mel ni kuy naan lu dagan, boisson bu dagan. Waaw, mahallaat, place yi jaay sàngara bëri. Waaw, Allah almustaan. Waaw, place yi jaay sàngara bëri. Waaw, daanaka Allah almustaan. Wa qatiu rahim, ak kay dog mbokk, alladi la yaqumu bi waajibi alqaraba, dog mbokk, as-sila, jokk mbokk dafa war nit, dafa war, nekkul mustahab, dafa war. Kon dog mbokk dafa xaram. Waaw, nusuus yu bëri ñëw na di digle jokk mbokk, comme ni ñëwee tey nusuus yu bëri di tëkku dog mbokk, jokk mbokk. Mbokk bi ñuy jokk nag moom al qarib wal baid la yépp. Mbokk bu la jege, mbokk bu la jege, kooku da nga ko war a jokk. Bu ñu waxee mbokk bu la jege mooy mbokk bu la jege ba nga xamante ne moom dafa la xamal ni moom dafa am àq sa digganteeg yow, dafa am àq seen digganteen ñaar, nga war koo jokk, nga war koo jokk, nga war koo jokk. Waaw, wala mbokk bu la sore bi maa ka jiitu dafay am àq ci yow ba pare di sàkku ci yow nga di sàkku ci yow wala di xaar ci yow nga jokk ko moom. Waaw, seen diggante am na xaraaba bu jege, muy sàkku ci yow, di xaar ci yow, ni àq la, ni àq la ci yow nga jokk ko moom, kooku da nga kaa war a jokk. Waaw, ah, say xaraaba, ñi la jege, ñi la jege, say nijaay, say bàjjen, waaw, mu ngi noonu, côté pap, côté yaay yépp, waaw, ñi la gën a jege ak ku la sore, sa mbokk bu la sore. Sa mbokk bu la sore, borom xam dañuy wax ni bi ci gën a oyof, bi ci gën a oyof mooy mbokk bu la sore ba nga xamante ne moom danga kaa war a jokk, waaye boo ko jokkul, mën na la jàppal ngànt ngir ay zuruuf. Waaw, ngir ay zuruuf. Waaw, boobu mooy bi gën a oyof. Jokk mbokk fa li la jamono ji nekkul comme ñenn ñi niñ koy waxee, déedéet. Bu ma jokkee ma jokk ko, déedéet. Waaw, bal jokk bi yonent bi wax mooy ka nga xamante moo xoto aka dalaa dog, jokku la yow, jokku la. Loolu ñu wax jokk, nekkul seet si na la ma seeti ko, moo may woo, woo na ma, ma woo ko, déedéet, déedéet. Loolu yonent bi ko jokk. Jokk bi yonent bi wax mooy koo xamante ne moom faalewu la, woowu la, yónneewu la message WhatsApp, woowu la, kiiwu la, gestuwu la ci dara. Kooku yow dafa war ci yow nga jokk ko. Waaw, te alhamdulilah jamono ji am na yombal am na ci, yombal am na ci bu baax a baax. Waaw, ci jumtukaay yi nga xamante ne tey jii tey nit ñi dañ ciy jokkoo. Waaw, maanaam fu waay nekk nemmeeku ko, mbokk fu mu mën di nekk ci kaw suuf, nemmeeku ko, jokk ko, loolu yomb na. Jokk mbokk nag dafay am ci ay mbir yu bëri. Léeg-léeg da nga koy jokk, léeg-léeg am na mbokk boo xamante ne da nga koy jokk ngir lan? Parce que dafa soxla. Léeg-léeg jox ko dafay nekk jokk, dafa soxla, jox ko dafay nekk jamono loolu mooy nekk jokk. Waaw, jox ko bu nekkee dafa soxla, bu nekkee dafa soxla nga koy seeti mu da nga koy dafa am xaaja nekk ci soxla masalan, nga koy woo rek ay message rek ay te nga war koo mun dimbali. Loolu déedéet, loolu du jokk ba léegi. Jokk bi déedéet, jokk bi jokkoogul ba léegi. Waaw, waaye ka nga xamante ne moom dafa soxla jokk gi, dafa bokk ci jokk gi, nga jox ko. Waaw, ka soxla xalaat wala nga ay conseil, dafay bokk ci jokk gi, nga conseil wala nga xalaatal ko. Jokk bi gën a màgg ci jokk yi nag mooy nga xamal ko lislaam. Waaw, maanaam jokk mbokk, rawatina jamono ji, Jokk mbokk warta yem rek ci ay lan, ay groupe famille, groupe famille waxtaan lu ne ñu dugg. Déedéet, déedéet. Loolu warul nekk. Loolu warul nekk tey jii tey taxawaay, jubluwaay taalib ilm wala ko déedéet, wala koo déedéet, wala mbokk salafi la déedéet. Groupe famille yooyu da maanaam na njëriñ na ne góorgóorlu njëriñ bu ba di bàyyeekoo ci yow di jëm ci ñoom, nga xamal leen l'islam. Waaw, nga xamal leen l'islam, xamal leen tawxiid, xamal leen tawxiid, xamal leen tawxiid, xamal leen àqu Yàlla. Waaw, xamal leen tamit lan shirk, xamal leen nit ñi tamit jalgati bi ñuy jalgati àqu Yàlla bés bu set ci bokkaal Yàlla, loolu lu mu doon ak gravité bu ci nekk ak lu mu mën na indil doomu aadama bi ci lor ak musiba ci àdduna ak àllaaxira, ñu xam ko. Xamal leen àq yonent bi, ñu xam yonent bi ban place la war a am ci yow ak ban place la war a am ci yow ci sa dund. Waaw, xamal leen l'islam, xamal leen àttey l'islam, julli, xamal leen ni ñuy tiimee, xamal leen ni ñuy jàpp, xamal leen ni ñuy jullee, maanaam nga jàngal leen. Waaw, loolu mooy li jàng. Almuhim, qatiu rahim, dog mbokk, wa musaddiqun bi sihr, ak kay dëggal lan bi sihr, njabar. As-sihr alladi min anwaihi lan at tanjim. Romboon na ni dafa bokk ci xeetu njabar lan at tanjim. Tanjim waxoon na lan mooy an nazar lan itiqaad lan kawni nujum lan murshidatan ila al ghayb. Waaw, mooy fas nii biddéew yi am na lu ñu mën, am na lu ñu la mën a xamal ci kumpa, ci kumpa. Wa mu ne kama marra fi lxadis, man iqtabasa shu'ba min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr. Hada al-xadis marra bina. Amma al-xadis, mu ne yuxbiru sallallahu alayhi wa sallam ala wajhi at-taxdir anna thalathatan min al-usaat la yadxuluuna al-janna. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy xibaare, di ñu xamal, di moytandikuloo ni ñett a ngi nii ci ay moykat duñ dugg aljanna. Ki ci jiitu mooy ka nga xamante ne moom dafa sax wëy ci naan sàngara, min ay shay'in kaan, ak bépp sàngara bu mu ci doon. Waaw. Ñaareel mooy ka nga xamante ne moom taxawul ci wareefu mbokku jegeñaale ba Yàlla digal ngir ndali koy jokk, ak ka dëggal njabar, mboolem xeetu njabar nag ak façon yu mu mënti am, bëre lool, bëre lool, waaw, bëre lool. Wa minha at tanjim bokk. Waaw, njabar moom léegi dafa njabar dafa bëre façon. Waaw, dana ñëw ci kanam ni baab ma jaa fi sihr, ci njabar. Waaw, télé yi, rajo yi dañ ciy gisaane, télé yi, rajo yi dañ ciy gisaane. Dañu woo ab nit, nit ñi di ko woo, di ko jox seen tur, sant, mu lay wax say mbir, di la digal ay sarax. Waaw, journaux yi danga ciy gis ay horoscope. Ay horoscope dafa xaram. Horoscope, waaw, horoscope, kii bélier la, kii taureau la, kii lion la. Waaw, bés tey ñu ne tey bés sàngam tey da nga dajeek diw nangam, tey sa tey nang da nga. Lii yëpp dafa xaram. Lii yëpp tey jii tey mu ngi ci biir jullit ñi di yàq leen pas-pasu jullit ñi. Waaw, lii yëpp mu ngi ci biir jullit ñi ak yeneen yu dul yi, ak yeneen yu dul yi, ak yeneen yu gën a doy waar yi, mu ngi ci biir jullit ñi di yàq pas-pasu jullit ñi. Waaw, ay bëri na ay émission, bëri na ay émission mu ngi fii te dara taxu koo jóg lu dul yàq gëm-gëm xale yi, aqida xale yi. Waaw, lu dul ngir yàq aqida xale yi, def ci xale yi ay gëm-gëm, Ay gëm-gëm yoo xamante ne dafa safaanoo ak lépp ak lislaam. Ama hada alxadis fi hada albaab daf cee nekk tëkku ba nga xamante ne kay dëggal lenn ci njabar, te dafa bokk ci njabar. Waxoon nañ mooy xam-xam biddéew yi, gëm ni am na lu mu mën a jeexintal wala am na lu mu la mën a xamal ci luy ñëw, ci luy ñëw. Li ñuy jëriñ fi hada alxadis mooy xam-xam biddéew boobu ni dafay jeexintal ci ñaari anam yi ñu tuddoon sànq. Waaw, imma dafay jeexintal wala imma yoon la ngir xam dara ci kumpa, ni loolu minal kabaayir, dafa bokk ci bokkaar yi mag yi. Waaw, daaxilun fi sihr, dafay dugg ci njabar. Ni laa yadxulul janna man saddaqa bihi, ni sàngara dafa xaraam, tëkku bu mag moo ci ñëw ci àqu ki nga xamante ne moom faatu na doon naan sàngara te tuubu ko. Ak war jokk mbokk, ni dog mbokk dafa xaraam, waaye war bi mu war a tamit lan weddi njabar, war bi mu war weddi njabar bi jamii anwaa'i, ci mbooleem ay façon yi mu am ak xaaj yi mu am. Naam.
ما بقي.